Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur MDV TV. Tey nag Miftah moo fi dellu si waatu tey ak invité am ci seen émission Gis-gisu immigré. Gis-gisu immigré nag moom, comme ni ñu koy faral defee rek, dañuy waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy immigré yi si actualité yi nga xam ne moom mooy xew Sénégal actuellement, mooy si wàllum politique, muy si mbir bi nga xam ne moom mooy mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa pouvoir bi, mooy waa gouvernement bi. Maanaam lañ moo si xalaatu immigré yi. Tey nag ñu indi woon suñu benn gan boo xam ne nii suñu naataango la moom fii si dëkk bi, mu tudd Gorgui Baro. Góor gi, ñu lay bàyyi nga nuyoo. Salaamaaleykum.
Waaw, DJ Miftah, maa ngi lay nuyu. Di rafetlu wax di jotaay bi. Di kontaan di dellu si waat fii si studio bi.
Waaw.
Di nuyu waa Sénégal, waa diaspora bi yëpp. Di leen déglu tam ci kàddu yi.
Waaw, kon gannaaw bi nga nuyoo góor gi, mbokk ñi, tey ñu waroon waxtaan ak yow li nga xam ne moom mooy li lëmbee réew mi yëpp, muy si wàllum xew-xew Sénégal. Yaakaar naa fu mu toll nii, képp ku nekk doomu Sénégal ak fépp foo nekk si biir àdduna rek, maanaam fi nga toog, yaa ngi toog si kaw nen par exemple, parce que li ñu fay nemmee ko fa fu mu toll nii, yaakaar naa tey jii information yi ñu am, ñoo ngi huit morts fu mu toll nii, ñoo xam ne lépp rek si mbirum Ousmane Sonko bi la. Gars yi di manifester ne dañ ko war a libérer, gouvernement bi mu ngi ko tegoon loxo. Waaw, léegi ñu doon laaj yow loolu si ban njàngat nga si am daal en tant que immigré?
Waaw, man en tant que immigré, mooy lu ma si gis mooy affaire bi daal ëpp nañu loxo, te luy xew si réew mi vraiment ñun ñëpp a koy ñaawlu. Amul képp ku Sénégalais koo xamante ñaawlu loolu affaire bi nga xam ne mooy xew Sénégal. Ñu dellu si affaire yooyu mooy diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Nga xam Adji Sarr bu ñuy Ousmane Sonko bu ñu jàpp boobu ba léegi, manifestation bëri Sénégal ba mu naan ay huit morts, xam ne affaire bi ëpp na loxo. Suñ demee ba naan huit morts rek, xam ne affaire bi bon moo ngi ëpp loxo, te war na si jóg daal vraiment.
Waaw, gannaaw bi nga tontoo tontu boobu, yaakaar naa ne comme ni nga ko waxee rek. Est-ce que yow en tant que immigré, fi nga toog fu mu toll nii, sa xel dal na? Parce que tamit moor yi ñuy dégg maanaam Sénégal ci manifestation yi, ñun tamit am nañ fa ay njaboot yoo xamante ne nii ñoo ngi Sénégal, ñu nekk fii si àll bi. Yaakaar naa xew-xew bi, yow tey boo doon wax maanaam par exemple ki nga xam ne moom mooy gouvernement bi wala justice Sénégal, yow loolu lan nga leen di wax?
Waaw, Modou Mané, ku képp kuy immigré sax tey sa xel dalul vraiment, muy luy xew Sénégal, ngay dégg ay mool nga nekk fii. Yow déjà rek, yow sa nekk ni fii rek métti na métti, waaye woo xamante soo si boolee leneen loo xamante ne gaan mooy xew Sénégal, mu ngay dégg ay moor, vraiment sa xel du dal. Waaw, ñun dañoo am ay njaboot foofu, dañoo am ay njaboot fii. Soo tollee fii naan ay moor fële, xam nga yaa ngi liggéey, mais sa xel du nekk si liggéey bi. Ndax lan? Ndax luy xew Sénégal vraiment métti na métti, waaye boo xamante ne bon, gouvernement war na si jóg nag, war na si jóg, parce que lii jëm lii raam si ñag, comme ni ñu koy waxee, lii raam si ñag bala jëm. Waaw, balaa muy egg nag, nañ ko dagal balaa muy gën a ëpp loxo daal.
Waaw, yaakaar naa góor, comme ni nga ko waxee la, gouvernement yi war na say jóg, mais fu mu toll nii, yàq bi nga xam ne moom la ñuy yàq, yàq bu métti bi nga xam ne xale yaa ngi koy yàq Sénégal, ñi nga xam ne ñooy manifester, fu mu toll nii, yaakaar naa ne yàq nañ matériel yu bëri, dem na ba yegg si ñoo xamante ne ni xëy na ñoom jotewuñu dara ak marché bi par exemple, parce que ay oto yu bëri yu ñu jot a gis lakk nañ leen, ak ay këru liggéeykaay yu bëri yu mel ni Auchan ak ay station ak station de gasoil ak yeneen ak yeneen ak yeneen, ñoo xamante ne ni ñoom loolu lañ yaakaaroon tey pour liggéey, pour mun a jox seen njaboot. Tey yàq boobu, yow loo siy wax si en tant que koo xam ne yaa ngi manifesté wu?
Modou, gis nga yàq boobu man ànduma si. Parce que gis nga lépp lu ñu yàq rek si ñun lay retourné waat. Ñun ñoo ngi jooy liggéey. Déjà di yàq Auchan yooyu ñuy yàq wala station essence yi ñuy yàq, mais ay suñuy doom, suñuy kii ñoo fiy liggéey, ay doomu Sénégal ñoo fiy liggéey. Te du français yi ñoo ko moom, ay doomu Sénégal ñoo ko moom, ñoo ko fa indi. Waaw, kon suñu yàqee daa mel ni suñ bopp lañ yàqal. Man yàq bi moom vraiment man ànduma si quoi. Vraiment yàq bi moom mu doon nañ seet manifeste dafa bëri quoi. Xam nga mun nga manifester te bañ a yàq. Parce que gis nga ñun ñoo ngi suñ Sénégal demeewul noonu. Léegi suñ si naree yokk di yàq, saccagé fu ne, bon loolu bokkul si éducation bu baax. Defe naa ku bëgg dara, ku bëgg comme li ñuy xeex daal, defe naa jarul ay yàq quoi, parce que suñu bopp la ñuy yàqal.
Waaw.
Waaw.
Parce que nit ki tamit aussi mun nga naqarlu dox Wax li ngay wax, ñi dégg la, fajal la ko, saafaral la ko, te yàq du si bokk. Même sa ay ñoom Auchan ak yu kenn xamul yooyu noonu, bu fekkoon teen ne sax français yi ñoo ko moom wala tubaab yi ñoo ko moom sax, yaakaar naa ne war nañoo mun a manifester wu, def lu ñuy def, wax ak gouvernement bi ba li ñu bëgg am, te duñ si boole yàq. Parce que foofu noonu, place liggéeykaat yooyu, liggéeykaay yi, ay doomu Sénégal ñoo fay suturloo. Fu mu toll nii, Auchan par exemple, ay sénégalais ñoo fa doon liggéey, yàq nañ ko. Fu mu toll nii, diiran bu muy taxaw rek, bu fekkee dina defar waat, mais ñi fa doon liggéey léegi fu mu toll si chômage la ñuy delluwaat. Mu nekk loo xam ne nii dañ koy delloo suñu kaw. Yow loolu, yow noo ko jàngatee?
Waaw, doguma la sax Modou, mais gis nga su dul loolu, waxuma la yàq-yàq yi sax du si kaw lay jóge, mais gis nga investisseurs yi ak ñuy ak yenn partenariat dañuy ragal quoi. Lu tax ñuy ragal mooy ñoo ngi indi gis ñi ñuy yàq seen Sénégal. Léegi ñeneen investisseurs suñu naree ñëw, ñu gis ñuy yàq fii, est-ce que ñooñu nañ am nañ dinañ ñemeeti courage boobu pour ñëwati? Da mel ni suñ bopp la ñu yàqal ba léegi. Ñoo ngi jooy naan liggéey amul Sénégal, léegi ngay yàq. Léegi suñ gisee nit ñi di yàq, dañ naan Sénégal kat man du ma fa investir parce que ñoo nga yàq.
Ñu delluwaat
Waaw, da mel ni lépp daal, da mel ni ñun suñ bopp la ñu yàqal. Waaw, ba loolu daal, man daal yàq bi daal vraiment ànduma si quoi. Ànduma si vraiment.
Yàq bi yaakaar naa ne ànduma si. Yàq bi moom, ñi si ànd sa bëri ñoo bëriwul moom, parce que ñu dégg d'après ñuy wax ñëpp, ñu bëri dañuy ñaawlu li nga xam ne moom mooy yàq bi ñuy yàq ak lakk bi ñuy lakk. Parce que tamit am na koo wax si benn canal. Moom nee na li ñuy yàq nii yëpp, bu ñu yaakaar ne maanaam dañ koy yàq, gouvernement bi moo koy teg, déedéet, ñun ñoo koy fayaat. Te loolu muy Muy taxi yoo xam ne dañ koy yokkaat ak courant beeg ndox meeg yu kenn xamul yooyu yëpp, ñun baadoole ñun ñoo koy tegaat.
Mais dëgg la.
Ba tax na ba loolu lu jar a bàyyee xel la, yàq bi ñu koy sóoraale chaque jour manifester bu amee. Léegi yaakaar naa tey jii information yu ñu jot, Ousmane Sonko libéré nañ ko, donte liberté bi buñ ko jox nag moom nekkul liberté totale. Parce que d'après nu ñu déggee information bi, chaque 15 jours war naa présenter pour signer. Yow loolu, yow genre libération boobu, yow noo ko jàngatee par exemple?
Waaw, de toute façon comme bàyyi nañ ko rek, bon, moom moo doon dina gën a xaw a apaiser sax ma manifestation, nit ñi xaw a dal quoi, ba jëmi jam xool affaire fu muy yem. Mais déjà nu ñu bàyyi ko nii rek, defe naa ne dina xaw a apaiser, nit ñi xaw a dal tuuti. Waaw, situation bi xaw a dal tuuti ba ñu xoolaat nag yeneen kii yoon ni ñuy xam kii ba affaire bi lépp ñu bàyyi ko daal mu sedd quoi. Man daal lu ma doon ñaan gouvernement bi mooy ñu bàyyi ko daal mu sedd, waaw.
Waa, ñu bàyyi ko mu sedd. Yaakaar naa bépp doomu sénégalais boo xamante ne nii yaa ngi si biir dëkk ba, yaa ngi si bitim dëkk ba, sa ñaan yëpp, li ngay ñaan yëpp moom mooy affaire bi na sedd. Affaire bi dafa tardé sedd sax, parce que heure bi waroon naa fekk dëgg-dëgg lii yëpp ñu réglé ko. Te yaakaar naa président de la République, dégg nañu bëri wax nañoo ak moom. Parce que yaakaar naa nag kërub diine yi, kërub tarixa yi nekk Sénégal, ñu bëri wax nañ si. Bu fekkee du ñëpp tamit, ñu bëri ñu dégg àddu nañ si boobu ba léegi. Xëy na nag mbirum yoon moom moo demee noonu. Àpp biñ ko àppaloon lundi lañ waxoon, tey Yàlla def na Yàlla wis na si ndox mu sedd. Mais ba léegi fu mu toll nii ñoo ngi nemmeeku ne ay manifester ba léegi ñoo ngi am ak ay yàq ak ay xuloog yi, donte affaire bi xaw tension bi xaw naa wàññeeku tuuti. Mais yow fu mu toll nii, boo doon lancer message tey jeunes yi nga xam ne ñoom ñoo nekk si milieu bi, yow lan nga la ñu lancer message? Parce que ba léegi nag nee nañ affaire bi duñ teggi seen loxo.
Waaw, gis nga Modou, manifestation pour mu arrêter dina xaw a métti de, parce que gis nga nit ñi firiir buñ jël mer bu nekk soon seen biir te mu yàgg. Moom moo génn fu mu toll nii. Gars yi couvre-feu bi, nit ñaa ngi sonn, liggéey amul, ah loolu yëpp ñu dajale ko. Gis nga mer baaxul. Gis nga mer su nit su ko dencee lu yàgg, su koy génnee, soo moytuwul rek musiba lay indi. Mooy lu dal ni xale yi nga gis ñi su mbedd yi ñuy toj fu nekk, lu taal fu ne. Loolu la. Mais gis nga man lu ma doon ñaan mooy na Macky génn. Macky su génnoon wax ak population bi ma, mais ñëpp wax nañ, kilifa yi wax nañ, mais Macky na génn wax.
Waaw, Macky yaakaar naa ne si
Su génnoon xanaa nit ñi.
Defe naa moom tey war naa mën a génn en 20 heures si lañ jot information yi ñu jot tey. Mais nga yaakaar ne yow fu mu toll nii mbirum Ousmane Sonko, fu mu toll nii jox nañ ko liberté tey. Waaw, liberté bi nag nekkul liberté totale, mais nag nañ sant Yàlla. Comme xaw naa yolom tuuti. Et mbir mu mel nii nekkul première fois mu jaar fi, parce que yaakaar naa yaa ngi fàttali ki nga xam ne moom mooy Khalifa Sall, ay mbiram tamit nii la demee woon.
Waaw.
Et ki nga xam ne moom mooy Karim Wade aussi, ay mbiram nii la demee woon. Est-ce que Macky, parce que tey ñoo ngi dégg ñenn ñaa ngi naan liberté buñ ko jox, dañ ko war a jox total, sinon mun nañu toog ba ay 2000, ay 2021, xaw ma 2021, 2022, avant élection yi ñu yëkkatiwaat kii bi. Est-ce que loolu nga yaakaar na bi di nekk lu jaadu pour ñu yëkkatiwaat ko?
Waaw, comme ni gars yi di wax rek naan affaire bi daal gëmuñ ko ne complot la, comme affaire bi gars yi gëmuñ ko ne kii la, te foog mu jékk. Man moom lu ma gis moom foog mu jógaat. Waaw, kayit bu ñu tegagul kii naan jeex na jeexul, provisoire day génn, ñu may ko liberté provisoire. Kon xam nga ne loolu jeexagul. Xam nga fu ñu koy yëkkatiwaatee nag, fu ñu koy yëkkatiwaatee suba la ñuy xaar, ndax est-ce que lii du jógaat? Est-ce que lu mel ni du jógaat fu ñuy yëkkatiwaat affaire u Khalifa Sall ay dëggal nuñ koy waxatee Ousmane Sonko? Est-ce que yu mel nii du jógaat? Loolu lu jar a bàyyi xel la. Bi wax ji daal, man daal lu si gàtt mooy ñu bàyyi ko comme su fekkee moo def ak deful daal, lu tax bàyyi wuñ ko mu dem waxi wuy ji.
Léegi yow daal, boo ñu déggee sa wax, yow da nga bokk si ñiy wax naan affaire bi politique bi say laxasu daal.
Man lu ma gis luy waaw, man pour man police, affaire politique laxasu na si.
Politique.
Waaw, laxasu na si.
Ah waaw, parce que am na ñu naan politique say laxasu, ñenn ñi naan mbirum yoon la, ñenn ñi naan même Macky Sall sa yëgu si dara, mais nag ñu bëri. Lu mel ni moom yëgu si dara. Xam naa
Waaw, man loolu laa mënut a dégg, ay Macky Sall yëgu. Yow sa réew mi di toj, nga naan yëgoo. Ba si ban pays lañ nekk wala ban président lañ teg si réew mi? Sa réew mi di toj nga naan yëgoo. Waaw, man moom lu mu war a def mooy mu génn wax ak peuple bi, nit ñi mën a apaiser wu, xam ba nit ñi déglu ba xam lu muy wax. Waaw, ay yoonam new si ay new moo fi woon moom, loolu moom te ñu teg la si réew mi. Non, yooyu moom jëmalul réew kanam moom.
Waaw, kon yaakaar naa ne mbokk ñi yéen a ngi dégg ne ki nga xam moom mooy góor gi xalaatam si mbir mi. Góor gi jëw ñu la doon laaj, par exemple, boo doon jox message ñi nga xam ne ñoom ñooy politiciens yi nekk Sénégal, parce que politique yi ñu nekk Sénégal, ñun Sénégalais yi bokk ñu bëri si ñun jàpp nañu ñoom politique bu salte la ñuy def. Parce que politique boo xam ne yow doo xool intérêt peuple bi, da ngay xool yow sa intérêt ak nu mu la gën a arrangé rek nga defee ko noonu. Sa yoon nekkul si nit ñuy dee, maanaam lu lépp lu mën a xew, yow li nga bëgg bu amul rek ma yow doo arrêté. Yow loolu yow noo koy jàngate yow en tant que sénégalais?
Waaw, gis nga ñun suñu politique moo war a changer quoi. Gis nga bu yàgg ak bu jamono bi tey jii di bon dafa wute quoi. Nit ñi bu ñu xoolee comme bu yàgg ba fi fu mu toll nii Sénégal ñëpp a jàng, nit ñi ñëpp a yeewu, kenn mënatu fi nax kenn. Gis nga li ñuy def nii, buñ foog ne nit ñi la ñuy nax, seen bopp la ñuy nax. Sénégal nit ñi dofatuñ, nit ñi yeewu nañ, xam nañ ku leen di nax ak ku leen di nax. Mais man lu ma si gën a métti mooy yenn politiciens yi yàgg fi depuis temps Senghor ñoo ngi fi, Abdou Diouf jaar fi ñoo ngi fi, ah Macky jaar fi ñoo ngi fi, mais ñooñu.
Ñooñu moom dañoo doon war a dem retraite.
Noonu mu ñooñu moom dañu war a génn si affaire gouvernement, parce que xaalis bi jeexal nañ leen tey, defuñu fi dara Sénégal foo xamante ni nit mën na faa liggéey. Mais suñu xaalis fu ñu koy dugal?
Waaw, li ngay wax nii sax dama la si appuyer, parce que même boo seetloo fii Europe fii nii, politiciens yu yàgg yëpp fu mu toll nii dañoo dem xejal ñi nga xam ne ñoom ñooy génération.
Mais fii loolu moo fi am.
Parce que yaakaar naa ab réew nag, génération yi mi nga xam ne moom ñoom ñoo nekk si maanaam si temps bi, ñoom ñoo mun a xam réew mi lañ la laaj. Mais nekk fi yow temps ay ñoom temps Senghor, temps Abdou Diouf, temps Ablaye Wade, ba ñëw temps Macky Sall nag, bokk si ñi nga xam ne yéen a yàq réew mi. Loolu tamit lu jaram xoolaat la. Te yaakaar naa jeunes yi tey dañoo jóg tey gaaral seen i bakkan pour loolu dañ fi. Te yaakaar naa loolu nag képp kuy Sénégalais nag war nga ànd ak ñoom si loolu.
Non, loolu xeex bi ñun ñëpp la. Xeex bi du Masamba du Mademba, xeex bi Sénégal kenn moomu ko, Sénégal ñun ñëpp a ko bokk. Man lu ma neex dama lu ma su ma gisee lu ma nakari dama naan lii neexuma si Sénégal, parce que c'est la bokk. Xam nga, waaw, muy affaire gis nga politique yi, gis nga gars yi nañ xoolaat bu baax ni ñuy fal. Ñuy fal dañu war a tànn ju baax te bàyyi mag ñi. Gis nga mag su demee bay nekk mag, gis nga yenn xalaat yi dootoo ko, sa xel dootu la mayaat ngay am yenn xalaat yi. Xam nga loolu defe naa ne réew xale moo koy yor, te yaakaar boobu defe naa lañ amoon si Macky, te gis nga ba léegi Sénégal daal mu ngi nii. Daa mel daa gën a jaxasoo.
Léegi xam naa li ñu am si temps léegi mu jeex. Ma lay laaj benn question boo xam ne xëy na laajaguma ko kenn boobu ba léegi si kii bi. Nga yaakaar fu mu toll nii dëkk bi nu ñu mobilisé woo depuis 4 jours a ngi nii wala 5 jours si ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, nga yaakaar ne Ousmane Sonko bés bu demee ba toll fi nga xam ne fi la ko nit ñi di xaaree, maanaam yor réew mi, li nga xam ne moom moo daloon Ablaye Wade, dal Abdou Diouf, ñëw ba si Macky Sall, ñuy gisaat la même chose, est-ce que Ousmane Sonko di yaakaar nga ne loolu du ko dalaat?
Ah, loolu moom mënuma la wax, parce que ñu fi jaar ñëpp soo xoolee politiciens ñu bëri si yaakaar rek la ñu amoon si moom. Xam nga nit ki moom yaakaar rek ngay am si nit ki, mais lu muy def suba Parce que nit ki di nga kii, mais ay say àndandoo wala say ñiy nekk sa ginnaaw mën nañ la yàqal.
Waaw, entourage.
Waaw, say entourage. Loolu lu bëri lu mat a bàyyi xel la. Mooy ñi ngay say entourage. Parce que yow mun nga kii sax, mais gis nga ñiy ànd sa ginnaaw, mun ñoom seen lu leen arrangé rek la ñuy seet. Waaw, mooy ay ñoom Ablaye Wade, looloo leen fi dal.
Waaw, yaakaar naa ne comme ni nga ko waxee noonu, Ousmane Sonko, yaakaar naa ne moom gis na li nga xam ne moom moo ko taxaw woon depuis bu ñu ko téyee ba tey. Nit ñi nga xam ne ñoo si faatu, kenn mënatu loon récupérer waat. Sénégalais yi liñ si daj, ñii nekk, ñii dem nañ ba dugal lañ hôpital, ñii lekkatuñu, di reyante si mbedd mi, naaj bi lépp. Yaakaar naa coono boobu yëpp moom gis na ko, te xam na li nga xam ne moom moo ko waral. Xam nañ ne Sénégalais fi mu toll nii, génération bi léegi toll nañ foo xamante ne nii duñ mayati kenn dara. Bés bu mu yeggee si nguur gi aussi, lu mel nii bu fekkee entourage am xam na ne lu ci jot a jaar yëpp, ay entourage am, ay seen i entourage ñoom ñoo leen yàqal. Moom yaakaar naa lii dina ko invité, parce que Sénégalais fi mu toll nii pareetuñu pour may kenn dara. Képp ku fi ñëw te defoo li nga xam ne moom lañ lay xaaree rek, nii rek lay bëgg doon. Àndu nag ma Demba, ànduñoo ak ma Paate. Kon yaakaar naa message boobu moom xam na ko bu baax, te parce que gis na nit ñi nag ni ñu ko taxawoo. Yow léegi ñu lay bàyyi sa baat bu mujj ak boo amee message boo xam ne da nga koy lancer ñi nga xam ne ñoom ñooy Sénégalais yi manifesté wu nag pour ñu wàññi affaire bi nag.
Waaw, c'est vraiment métti na trop. Di ñaan sama nijaay yi, samay frères yi, sama sœurs yi, sama mag yi ñuy manifester daal, ñu bàyyi yàq bi daal. Defe naa ne yàq bi daal du aara, du luy defar daal. Waaw, soñ ko seetlu lépp si ñun lay tuuruwaat. Vraiment mën nañ manifester, manifester moom kenn bañu ko, manifester moom ñëpp ko war a def. Waaw, soo gisee lu la naqari sa réew, war ngaa jóg mën a manifester woon ne lii neexuma. Loolu moom droit ñëpp la. Waaw, mais quant à yàq moom, loolu moom vraiment rafetlu ma ko quoi.
Kon yaakaar naa ne mbokk ñi, yéen a ngi seetaan loolu ñi, yéen a ngi seetaan seen télévision MDV TV fii si diaspora bi, di déglu ñi nga xam ne ñoom ñooy immigré nag si gis-gisu immigré. Kon comme ni ñu ko waxee léegi rek, yaakaar naa ne yàq bi, gars yi nañ leen ko bàyyi, nañu manifester, wax lu ñu neex, def lu ñu neex, dox marche, wax sa naqar, gars yi génne ko, kii si war a jot jot si, te ñu bàyyi yàq, parce que yàq bi nag chômage rek lay yokku nag. Parce que fu mu toll nii, oto yi ñu taal, apprenti yeeg chauffeur yeeg ñëpp dañuy dem paaro, maanaam ni ñu koy waxee chômage. Kon boog war nañoo mun a naqar lu ñuy naqaru te bàyyi yàq bi. Maanaam ay supermarché yi nga xam ne moom lañu lakk aussi, ñi fa doon liggéey ñëpp dañuy dellu kër ga rek. Chômage yi yokku. Kon boog nañu def lu ñu war a def te bàyyi yàq bi. Ñoo la ñu nuyu yéen ñëpp.